Nupp procureur bu Thiès mu daal di àddu kon jëmale ko ci faatu bakkan doomu Belgique bi lee di José Tielemans, ñu doon ko woowee kon Ami. El Hadji Abdoulaye Ba daal di xam ne ni li tax mu génn bokk na ci débat bu bari bi muy dégg fan yi ñeel ba tey wàll wi. El Hadji Abdoulaye Ba ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi daal di fësal élément yi nga xamante ne moom moo tukkee kon ci enquête bi ñu ànd ceeg moom.
Bi mu ñu wonee fan la ko suul, bu ñu fa demee sulli ko ba gis ndaw si nii mu tëddee, ñu woo ki nga xam ni mooy la ñuy wax médecin légiste. Ñooñu dañoo seen xel dafa màcc jëm ci wàllu nit ku gaañu, ñu xool lan moo ko rey. Ñu yóbbu ko fa ba mu defee liggéeyam, mu ne li ko rey, li mu wone dafa ni hématome frontal sous-dural, hématome frontal sous-dural, maanaam si jëbi bopp bi ci biir moo toj. Arc, deuxième arc, troisième arc, quatrième arc et cinquième arc du côte gauche boobu tamit dafa toj, maanaam faar bi yépp moo toj.
Diwaanu Thiès la ñuy des ba tey ak procureur bi daal dina itam addu jëmale ko ci lan moo tukkee ci autopsie bi, ñu ond ci ba tey ak moom.
Section recherche woo ko, enquête ko ci biir, mu doog a nangu ni que moom moo ko rey. Mais dafa ne ni mu ko reyee, mbëkk rek la ko mbëkk ci bopp mu dee, ndax ndaw si daf ko woone ko ndax gisoo sama caabi coffre-fort, mu ne ko gisuma ko. Te coffre bi c'est ndaw si denc xaalisam, ndaw si denc ay biens immobiliers, kayitu teeram yépp ci ndaw si, ndaw si ci la koy denc. Waa ji nag mer gis boppam, mu ne ndaw si daf ko dóor kuur boobu, moo tax mu mer moom tam mu mbëkk ko. Ndaw si da ko wax ni ko yow da nga réew, yow da ngay fen, yow sa wax jubul. Waa ji nee na mu mer en tant que jëkkëram, ci la ko mbëkk, mu doog a nangu ni que moom moo ko rey.
Mu ngo comme ni mu ko waxee, bari woon na Mansour débat ak ku ci nekk loo doon wax ci lan moo faat bakkanu soxna Sile.
En tout cas c'est lâche. Jëf ji moom dafa bon, dafa ñaaw déjà. Jabar kenn du ko rey, jigéen kenn du ko rey, boole ci étranger la au moins. Xoolal fi histoire bi commencé, mooy ndaw si waa ji ouvrier la woon, maçon la woon bi muy soog a ñëw Sénégal ba jënd kër. Ci bi mu koy tabaxal la ñu bëggantee ba mu takk ko. Donc mënoon na am ak moom mujjantal bu rafet bu bokkut ak bi. Gàcce la itam ci vraiment deru Sénégal, surtout politique am ci wàllu bitim réew. Mais ñu ngi saluer aussi courage bi nga xam ni ak leeral bi nga xam ne procureur def na ko. Gis nga yu mel nii dafa am solo, dañ ko war di yaatal, parce que mënoon na nekk tey bari na ay problèmes yu mel nii te lu ci journaliste yi forul jox ko nit ñi du leer comme nii. Alors procureur bi am sañ-sañu génn joxe ay exemple yu leer ci ni ñu ko reyee ak gan anam la ak waa ji nan la avoué fu ñu jaar ci wàllu enquête bi. Dafay tiital sax ñeneen samba booy yi nga xam ni yu mel nii nekkoon na ci seen xel. Donc man sortie procureur bi man lu may rafetlu la. C'est important parce que mooy mottali information yi nga xam ni ñëpp soxla woon nañu ko.